Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Aja, jërë ngeen jëf mbokki internet yi suivre seen chaîne bi Suñu Xalaat TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziar leen bu baax, di am mbégte si yéen saa su nekk, comme ni leen koy faral di toppale ci wàllu làmb rek. Di leen di nuyu, di ziar ñëpp mbokki internet yi nga xam ne ñu ngi suivre seen chaîne bi Suñu Xalaat TV. Di leen wax ngeen gën di abonné bu baax ci chaîne bi te bës cloche de notification, ndax suñu dugalee vidéo yi di nga ma di ko jot en direct. Di nuyu ñi nga xam ne ñi ngi tëdd ci lalu hôpital yi, di leen ñaanal Yàlla na Yàlla may leen wér ak tan. Waaye tamit di ñaanal ñi nga xam ne ñi ci cellule prison yi, di leen ñaanal Yàlla na Yàlla teggil leen natt boobu ci bijaahi nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag, comme ni leen ko faral di toppalee ci làmb, ñu ngi fii ci Gounass, ñëw seeti benn jeune espoir boo xam ne mi ngi waajal journée le 9 juin, nekk journée ETDR Event. Kandji Production moo ñu fa woo. Waaye grand combat bi mi ngi neex dox ci diggante Double Moteur ak Mourdia bu Yoff. Waaye combat spécial yi ñu ci toppal tamit ak yeneen combat yi nga xam ne combat yi neex la ci toppal, bu ci mel ni Soq bu ndaw ak ki nga xam ne mooy Buubaa bu Malika ak yeneen combat yoo xam ne. Waaye ñi ngi dalal tey benn champion boo xam ne mi ngi dëkk fii ci Gounass, ñu koy wax Bébé Taye, muy waajal journée am le 9, moom ak doomu paa bi. Xam naa dañ koy bàyyi mu nuyu rek ak mbokk internet di koy seetaan. Mbër, nuyu naa la.
Waaw, salaamaaleykum. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñuy ñaari waajur, di sant sama waa koñ ñëpp, képp kuy sonn si man. Maa ngi sant kilifa diine yeeg yëpp, kilifa aada yeeg yëpp, mooy loolu noonu. Di sant sama waa koñ, nañuy sonn si man. Laay day sonn si man, mooy loolu. Sama yaay, sama papa, ama seen fay, lu ne la ñu daj si man, mooy loolu noonu. Waaw, di ñaan jàmm Sénégal, Yàlla na fi jàmm yàgg rek, laay, mooy loolu.
Ginnaaw bi la bàyyee nga nuyoo pare, nga nuyu sa mbokk ak sa xarit adu jàmm yi. Ñu gis ngay waajal bés le 9 juin, nooy waajalee sa bés boobu?
Waaw, bis boobu ñu ngi koy waaj rek comme ni ñu waajee yeneen combat yi. Te bii sax combat bi waaj bi da see raw, bii dañoo yokk lu bari. Waaw, mooy loolu, xam lu ñu manqué woon ñu wuti ko noonu la pare fépp. Waaw, taxaw dëgër, xam ne le 9 suñu bis la, ñoo ko moom, jëli ko rek moo ñu war quoi. Waruñu war, nekkul combat boo xam ne dañ koy caaxaanee wala dañ koy kii, suñ baxan lañ ci teg, lu ñu jaral rek dañ koy def. Waaw, noonu la demee.
Ñu gis sa dernier combat, ñëw nga bëree ba sonn, Yàlla xañ la. Nga gis journée bi ngay jëm nii nekk journée bu mag, ndax yaa ngi préparé, xam yaa ngi, ndax xam nga doyee bis bi nga xam ne moom ngay bëree?
Waaw, bis la rek comme yeneen bis yi rek. Waaw, mooy loolu noonu. Waaw, bis bu mag la tamit, mooy loolu. Di ñaanal, waaw, ñu ko tëgg, Yàlla na leen fi Yàlla bàyyi, mooy loolu noonu. Ñuy tëgg ay combat yu mag a mag a mag, noonu la demee. Ñoom ñu ngi jàppale jeunesse bi quoi, ñu ngi tëgg ay làmb, waaw, pour xale yi bëre. Waaw, mënoon nañoo def leneen, mais bañ gone yi agressé, bañ gone yi def lu mooy loolu noonu, naka sudul noonu, moo tax ñu tëgg ay làmb, mooy loolu noonu. Di leen ñaanal Yàlla nañ ko tëgg ay drapeau drapeau, mooy loolu noonu, waaw.
Ñi laaj ci côté entraînement bi, ndax ñaata séance nga doon préparé sa combat?
Sama combat, trois séances laa doon def. De ba may matinalu fajar gi, 10 heures, 9 heures ma dem salle, ngoon ma dem contact. Te su ma contactee tamit damay entraînement waat foofu, tax gant, muy quatre séances, mooy loolu noonu. Moo tax combat bi dañ ko bëgg quoi, dañ ko respecté. Waaw, xam nañ fu ñu mën a yóbbu quoi, moo tax ñu bàyyi suñu lépp, mooy loolu noonu. Waaw, teg baxan bi, waaw.
Ndax xam nga ki ngay bëreel, doomu paa bi?
Non, man xaw ma ko nag, xaw ma ko nag, nii rek laa xamee. Sa ménagère daf maa woo ne ma ñëwal, am na ko war a taseel, ma taseeg moom, mu d'accord, waaw, ñu bëre, mooy loolu. Xam naa lu nekk si man nekkul si moom.
Loolu nga yaakaar?
Noonu la demee. Maa ko dàq bëre, maa ko bu doole.
Mais loolu yàggatul, le 9 la ñuy xam kan moo dàq bëri ak kan moo dàq.
Non, mooy loolu, le 9 ñoo ko moom, suñu bis la, ñoo ko fa am, dañuy ñëw rek jëli. Waa Géejawaay dañ ñaa yónni, yàqamti wuñu, yàqamti wuñu gaan, mooy loolu noonu, dañoo yónni yàqamti ñu. Waaw, noonu la demee.
Paa bi tamit nee na waa Yëmbal dañ koo yónni yàkkamti ko de.
Non, bokkul, préparation yi bokkul. Maa ko gën a bëgg, li ma def si mbapat defu ko si mbapat. Maa ko dàq bëre, maa ko doole.
Loolu nga yaakaar rek.
Noonu la demee. Doom paa bi na pare de, am na combat de.
Moom nee na dafa la fas yéene dóor ba nga tëddal sa bopp.
Non.
Ndax pare ngeen pour samp jaaga yi ngeen xeex 5 minutes?
Loolu munu ko. Ko su ma bëree ak moom 5 minutes, sama waa gaale dañ may rey.
Loolu nga yaakaar?
Noonu la demee ak sama waa koñ, waa Géejawaay, waa Gunaas, dañoo yónni yàqamti ñu ko, waa taxawaalu waruñu, ay coono la ñu daj si ñun, mooy loolu noonu. Kon bis bii nii waruñu koo ñàkk waa, am na fu ñu ko teg, noonu la demee.
Pare ngeen pour xeex yi ñaar?
Ngeen samp jaaga yi takk. Waaw, xeex benn 5 minutes wala 3 minutes, 4 minutes ñu xool.
Moom lu mu indi fekk ko fi. Te man sax maa indi.
Yaa indi.
Maay dem, maay bëre, maay dóor, maay daan.
Li nga wax yomb na de, da ngaa toog sa biir koñ nii di moo tax ngay wax.
Non, noonu la demee, billaahi.
Mais le 9 yàggatul.
Non, le 9 yàggatul, billaahi. Ma dul sax semaine. Daanaka man sax bu ma xëyee damay jàpp ni suba laay bëre. Moo tax damay pare. Sax bu ma xëyee rek damay jàpp ni combat bi suba la. Noonu la demee, moo tax lu si war yëpp dañ koy def. Duñu xaar lu gaay naa mbër bu ndaw du préparé. Day pare, waaw, man noonu la demee sama côté, waaw.
En tout cas donc paa bi moom nee na moom le 9 moom lépp lu waa yëmbal kii rek raxasoo dina ko daan, dina la indi lu tar, dina la xeex ak yow, dina la duma, dina la daan.
Le 9 day ñëw daanu ñibbi rek. Day ñëw daanu ñibbi rek la am si làmb yi.
Yomb na de.
Billaay, di nga ne waxoon naa la ko.
Baax na.
Di nga ne man waxoon naa la ko.
Le 9 yàggatul, dinañ ñëw fekk dafa stade ñu xool kan mooy yóbbu ndam li.
Kooku ñi may kontaagal du kontaag ak ñoom.
Moom tamit écurie bi mu nekk écurie bu mag la nekk.
Man écurie bu mag laa nekk.
Waaye écurie bu mag nga nekk, mais moom tamit
Mel ni ñoom majji majji. Waaw, ñoom taalibe Seex gars yi ñu sonn si ñun. Waaw, waa écurie Waalo. Waaw, ay mambu kot su roon gars yi dañu sonn si ñun, billaay wallaay. Ay mbëru làmb. Waaw, mbëru làmb mooy loolu noonu, suñu père. Gars yi dañu sonn si ñun, billaay wallaay. Xalifa Ngiraan amuñu fayam, moom it mooy loolu noonu. Waaw, coach yi gars nañu sonn si ñun, billaahi, moo tax ndam rek lañ leen mën a fayee.
Mais moom en tout cas écurie bu mag la nekk, yëmbal mara la nekk, te ñoom écurie ñoom jëb de fa la nekk. Ay champion ñoo fa nekk tamit.
Loolu day problème. Ay job doo yi écurie boobu loolu du problème. Job doo mooy loolu.
Temps yi jëb de dafa xew. Moom mooy bot booy indi leen stade.
Ñu ngi si yoon bi di ñëw. Ñoom ñëpp nañ préparé. Ay job doo yëpp nañ pare, xam ni gone yaay ñëw. Waaw, nañ pare fépp taxaw dëgër. Waaw, ñu bëre de, amul lool de. Gars yi mooy lool, si kaw lañ leen di fekk, tegal leen lu tar. Yéen a ngi nekk si kaw di feemu nag, di dawal ay action. Di ngeen fekk, waaw, mooy loolu. Yéen ñëpp xam ngeen, kenn du leen wax daal. Waaw, taxaw leen dëgër rek. Waaw, lu ñëw ngeen mën kaa assumer. Instant dañ leen bàyyi ngeen dawal rek, mooy loolu. Mais bu leen fekkee si kaw di ngeen xam lépp dëgg la, billaahi.
Looy wax kañ bi nga xam ne moo taxawal journée bi, mooy waa ETDR, ak journée bi nga xam ne moom la taxawal, tëgg ci ay grands champions yu mag ci journée boobu?
Waaw.
Ndax pare ngeen tamit ci côté mobilisation, yéen lan ngeen ko mën a indil?
Non, ñun moom ku ñu xam-xam ne dañu mobiliser. Suñu combat moom nice, dañu jënd ticket, dañu yóbbu mbooloo. Waaw, loolu mooy loolu depuis mbapat la. Waaw, arène bi daa gën a yokk, gars yi dañu jënd ay bolok. Waaw, dem làmb ja yoole ko, mooy loolu noonu, ñibbisi. Ñun mosuñoo bëre promoteur mere ñu wala naan ay deseel nañ ko xaalis wala nii wala naa, si code lañ koy teg. Waaw, mooy loolu.
Actuellement yaa ngi si ñaata combat?
Instant bi mooy sama troisième combat. Waaw, benn victoire la am, benn défaite. Bii mooy sama troisième combat. Di ñaan défaite boobu maam yàlla na fi yem. Waaw, ren laa dugg si làmb bëri trois combats, loolu sant yàlla la. Waaw, noonu la demee. Waaw.
Sa adversaire loo koy wax ci loo xam ne tey jii nga yóbbante ko moom mu lay seetaan?
Moom na pare rek, moom na pare, xam ni am na combat de. Billaay, combat bi waa Géejawaay ñoo ko soxla, waa Gunaas. Waaw, waa dëkkandoo, waa Yeewu 2, waa Waldaan, Darkase gi. Combat bi combat ñooñu la, gaa yee ko bëgg. Guy gi combat ñëpp la daal, seen combat la ko waa, mooy loolu noonu. Moo tax ma ne combat bi du combat bu ñu ñàkk. Waaw, dañoo taxaw pare. Waaw, pour mooy loolu noonu. Samp jaaga lu mu laaj rek. Waaw, lépp lépp, billaahi, lépp.
Maanaam le 9 dinañ xam ba xam yaa ko yóbbu ardo wala moom moo lay yóbbu ardo.
Kooku du ma yegg moom foofu. Barke Seydina Mohamed, fu ma ko jàpp day tëdd.
Nga jàpp day tëdd.
Fu ma ko jàpp day lelaade.
Wax ji yomb na de.
Billaahi, fu ma ko jàpp day lelaade. Moom xam na loolu sax. Moom bis bi loola loolu si am ñëw tëdd dem ñibbi. Waaw, dem ñibbi.
Le 9 yàggatul. Léegi ma bàyyi la nga woote, nga woo ñi nga xam ne ñoo la war a jàpp, ndax mbër mu ndaw nee naa dafa metti, ndax jàppale bi dafa des ci yenn jeune espoir yi. Kon tamit ñu autorités yi nga xam ne ñu ngi nekk seen gox yi, moo xam ci maire yi la wala homme politique yi nga xam ne booy yi ñu ngi leen faral di jàppale, bu leen soxlaayee woo leen ñu jàppale leen. Seen doomu gox bu amee combat da ngeen ñëw tamit ngeen génn jàppale leen, jëndal leen ay bolok, bàyyi leen ñu mën a dem yóbbu stade. Léegi ñu bàyyi la nga woo ñi nga xam ne ñoo la war a jàppale.
Waaw, maa ngi sant ñëpp ñëpp, képp ku may jàppale. Waaw, ak Géejawaay aw ma seen fay, mooy loolu noonu. Gis naa nuñ siy jàppee, mooy loolu noonu. Di sant waa Casamance, Babacar borom Casamance, aw ma fayam. Jérémy Toulalan, waaw, Jérémy Toulalan aw ma fayam, mooy loolu. Waa Bignona aw ma seen fay.
Gis naa ni ñu jàppee si affaire yi. Sama waa dëkk, waa Fuuta tamit, mooy loolu. Ama seen fay, ñu jàpp si affaire yi. Waaw, mooy loolu. Waaw, Paate di ñaanal sama mag bi, yàlla na ko fi yàlla bàyyi, dëgëral ay, waaw, mooy loolu. Ay cëram. Paate la tudd, sama mag la, ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, moom it day sonn si man. Moog laay aw ma seen fay, moog laa bi. Sama magu jigéen ñi, ñoom Sala, waaw, ñoom Jeewa, ñoom Aysata, waaw, ñoom Awa ñuy sëy si kër gi, ñoom Raki, aw ma seen fay quoi. Sant Malick, sama mag Malick Dia, gars yi aw ma seen fay, billaay wallaay. Booy ndaw yi, ñoom Baaba, ñoom Farba, ñoom Paate bu ndaw, waaw, mooy loolu, dañu sonn si man. Galas borom États-Unis, turandoo Fallou mu ndaw, moom it mooy loolu, day sonn si man, mooy loolu, na ñëw jàpp si affaire yi bu baax a baax a baax, mooy loolu. Sama mag bi Amel, gars yi nañ ñëw jàpp si affaire yi, ñoom mayram. Waaw, di sant ñëpp, di sant ñëpp, di sant waa Daara ja, di sant ñëpp, mooy loolu, aw ma seen fay, billaay wallaay.
Homme politique yi nekk fii, ban message nga leen mën a lancer ñoo xam ne ñi mën a ñoo jàppale leen?
Mais gars yi dañoo war a jàppale, billaay, ñun dañoo war a jàppale ko waa, ndax ñun si dëkk bi lañ dëkk. Ñoom bu ñu xewlee, ñun dañuy ñëw. Kon tamit ñun si nit ku nekk fi nga dëkk rek nga am, mooy loolu. Bay di baax daa war di ñëw, moom waru xaar sax ñuy ñëw si moom naan ko ay jàppale ñu nii nii. Dañoo bu ñu amee combat dañoo war a woo, waaw, ndax ñun ay booyam lañ. Bu dara xewee fii, ñun ñëpp ay bàyyi suñu yitte dem. Moo tax gars yi dañ see war a ñëw jàpp, mooy loolu. Ay Fuuta Kosam, waaw, ay andaw, gars yi nañ ñëw jàpp si bu baax seen doom. Waaw, mooy loolu, am na combat, seen raq, waaw, nañ ñëw jàpp si bu baax a baax, mooy loolu. Jérémy Toulalan tamit, waaw, mooy loolu. Sidibé tamit, waaw, Sidibé aw ma fayam, Sidibé day sonn si affaire yi, billaay, Sidibé aw ma fayam, mooy loolu. Waaw, sant ñëpp ku may jàppale ñëpp, billaay wallaay, aw ma seen fay, mooy loolu noonu. Waaw, waa Kafe ga, waa Baxdaat, waa Baxdaat, waa Kafe gi, aw ma seen fay. Ñoom Jeewa ndey tuuti, waaw, gis naa ni ñu sonnee si affaire yi, mooy loolu noonu. Bas sama gaan, bas aw ma fayam, moom it day sonn si man, mooy loolu noonu. Billaahi, di sant ñëpp, ku ma limal dama juum. Àlla borom Baxdaat, borom défoncé, àlla day sonn si affaire yi, moom it mooy loolu noonu. Di sant ñëpp. Alsaan Bac Seras day sonn si affaire yi, dañ ñëw jàpp si daal. Di woo gaay yëpp, ñoom Tàppa Làppa, ñoom Ama, waaw, ñoom ñëpp, ñoom Mamadou Pël, Boy Ñaa, Kabila, aw ma seen fay quoi. Nañ ñëw jàpp si affaire yi, mooy loolu noonu. Waaw, ay Lamine, waaw, Lamine Kombe, mooy loolu. Am mooy loolu noonu. Papa Ndiaye ool, ñoo leen jàpp si affaire yi. Ñoom Alaaji, waaw, ñoom As, ñoom Xabaan, boo yooyu yëpp gaan, mooy loolu, na ñëw jàpp si affaire yi. Waaw, seen yéen xam ngeen, kenn du leen wax, billaay. Di sant ñëpp. Zil Diène, waaw, mooy loolu, sama gaan la, moom it mooy loolu. Gis naa nu muy jàppee si affaire yi, contact yi yëpp. Iba 2 daa war a bëre le 8, moom mooy bëre samedi, moo bëre dimanche, ñoo bokk écurie. Yàlla na ko yàlla may ndam, mooy loolu noonu. Di sant, waaw, ñu écurie waala booy piir ñëpp, ñoom kësuroon ñëpp. Waaw, booy piir ñoo bokk journée, day daan ma daan, damay daan jaar si. Waaw, booy piir damay daan jaar si yàlla. Keroog signature ba ñaanal naa ko ne booy piir yàlla na ko yàlla may ndam, te noonu lay demee, day am ndam. Waaw, mooy loolu. Écurie waalo daal mooy loolu, ñëpp yàlla ñëpp am jàmm, ñëpp a yéenante jàmm.
Sa grand Lac de Guiers mi nga xamante ni mi ngi nekk ci tolof tolof, donc ban message nga mën a lancer?
Waaw, Lac de Guiers mooy loolu, nattu mënul ñàkk si doomu aadama. Nit koo gis day am nattu, xëy na moom du coobareem quoi. Waaw, lu yàlla tudd la. Waaw, mbir moom boo si nekkee tolof tolof, liggéey moo mel noonu, liggéey yëpp am tolof tolof. Di ñaan natt bi tegu ko, yàlla na ko teggee ak jàmm, billaay walaay. Di sant ñëpp, ñoom dund, waaw, ñoom ñaabu ndaw, maa leen di sant. Papa Boy Jinne, waaw, mooy loolu. Maaji Maaji numéro 2 ak Maaji Maaji numéro 1 dañuy sonn si affaire. Di sant gaa yëpp, képp ku, waaw, képp ku ne écurie ba rek, waaw, di la jox sa wàccu waay. Gis nañ ni ngeen taxawoo booy, billaay, seetaanoo leen seen booy benn yoon, mooy loolu noonu. Alioune Seye 2 moom it mooy loolu, borom baax la, Baay Faal la, day sonn si gaa yi, mooy loolu. Ku xewle day mel ni moom moo xewle. Alioune Seye 2, waaw, taxawaayam loo tuuti tuuti écurie ba de, boo amee combat day dem, loolu day bàyyi yitteem yëpp dem làmb ja. Moo tax yàlla na ko yàlla defal jàmm rek, mooy loolu noonu. Écurie ba yàlla na ñëpp am jàmm, mooy loolu, ama seen fay. Waaw, ay Macha, ay Baye Mbaye, waaw, mooy loolu noonu. Waaw, Macha numéro 2, Macha numéro 1, gaa yëpp mooy loolu. Gis nañ, waaw, coono yi, mooy loolu, billaay. Waaw, sant.
Mbër moom xam naa santam moom du jeex.
Instant ba léegi bàyyi ñu si jàpp daa bëri de.
Waaw, mooy loolu moom moo tax leen ndax moo tax leen may occasion ngeen mën di woon ñi nga xam ne ñoo leen war a jàppale ci
waaw, ay Thierno, ay Thier Menuisier, ay Pape Sall, gaa yooyu yëpp dañu sonn si affaire yi. Waa Gunaas, waa Daraja, ñoo ñëpp gaa dañu jàpp si affaire yi, mooy loolu. Billaahi, su ma la waxee man ñi may jàppale daa bëri de.
Man waaw, man dëkk ñoo may jàppale.
Lépp lu nga koy jàppale rek.
Waaw.
Lu mu bëri bëri ba dafa war a.
Waaw, te xel day fatt ko waa, xam nga mënoo lim ñëpp tamit, mooy loolu. Léegi ku si dégg sa tur rek nga xam ne nit daa matul ko waa. Am naa yéene pour sant la, mais mooy loolu, temps bi moo ñu ko dul may. Billaahi, mooy loolu. Mais ñu si jàpp ñëpp xam nañ seen bopp. Waaw, Bébé Taay numéro 1. Waaw, mooy loolu, ñëpp gaa yëpp mooy loolu. Waa 2S, waa 2S maa leen di sant ñoom ñëpp. Waa marché bees ñëpp, waa gétt ga ñëpp maa leen di sant. Waaw, gétt tëli karo, waaw, Baxdaat maa leen di sant. Di sant gétt gunaas basin ba ñëpp maa leen di sant. Gaa yëpp maa leen di sant. Wax leen combat bi seen combat la yéen ñëpp, mooy loolu. Na ñëpp ñëw jàpp si ñu yoole ngeen yëngal si kaw ma yëngal si suuf, ñu daan jël bu rëy ñibbisi. Waaw, amul xalaat, ñoo ko fa am. Billaahi.
Sa adversaire, jox ko message bu mujj.
Moom message Ñëw daanu ñibbi rek, ñëw daanu dem ñibbi.
jàkkaarloog moom nga wax ak moom. Ñaata minute nga koy may?
Moom ay seconde laa ko may, du ma ko may minute. Moo kooku maa ko gën a nekk wax yow, man li ma def si làmb booy dañ kaa def si làmb. Xëy na njëkk a bëre moo am rek, te dama moom ba may maanaam man ba may jàng école laa la wax laay bëre, di làqatu di si ay mbaaru xar di ngemboog. Ndeysaan sam benn mag sala dama daan daw jàng dem xoola di war a bëre ji mbapat barki sëñ Bamba, ñëw làqatu ngemboo si mbaaru xar yi dem daan ñëwaat. Booy bu ñëwee di yuuxu dama naan bu kenn yuuxu, boobu taraas laay bañ. Waaw, boo yëpp laay calmer ba ñëpp yolleeku mu dugg nànk. Xam naa ne su yëgee da doon bë damay bëre daf may rey. Noonu la demee, moo tax dama maanaam moo tax mu bëgg làmb def tarbiyu ko, mooy loolu. Yàlla nañ Yàlla may jàmm rek bañ dox ba si kanam, gars yi nañ comprendre li ma leen wax. Noonu la demee.
Baax na, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Comme
waaw, sama benn mag tamit. Waaw, fan yii la fi bàyyeekoo ku jigéen, yàlla na ko Yàlla yërëm. Waaw, yàlla na ko xawaala tudd, fan yii la fi wàññeeku, xam nga, yàlla na ko Yàlla yërëm. Sama mag yi waaw wàññeeku yëpp, waaw, yàlla na Yàlla yërëm, xaare leen àjjana. Waaw, mooy loolu yu gën a kawe kawe, mooy loolu noonu. Waaw, fu ñu jëm yàlla na leen gënal fu ñu jóge ko. Waaw, noonu la demee. Ak képp ku ma xam ku wàññeeku.
Amin amin, incha Allah. Buñ ko toppee émission bi fii mën na fee dem ba suba, ndax santu mbër moom du jeex. Waaw, du jeex, mooy loolu. Waaw, moo tax comme d'habitude ni leen ko faral di toppalee ci wàllu làmb rek. Tey ñu ngi yoon fii Gounass, ñëw seet si benn jeune espoir boo xam ñu koy wax Bébé Taye, di waajal journée am nag le 9 juin, journée ETDR. Nee naa la grand combat bi mi ngi def ci diggante Double Moteur ak Modja bu Yoff. Waaye combat yi ñu fa toppal ay combat yi neex lañ fa toppal. Soq bu ndaw ak kii di Buuba bu Malika, ah, Tek Choc ak Eumeu Junior. Nee naa la journée boobu daal képp ku namu lamb rek boo fa ñëwee ni nga màndi. Moo tax fi ñu fay jaare di nuyuwaat mbokki internet yi bu baax, di leen jaajëfal bu baax. Waaye damay jaale ki nga xam ne suñu frère la, suñu confrère la, mooy Idi bu Wasaare, di ko ñaanal way juróom boobu génn àdduna, yal na ko Yàlla yërëm te jéggal ko, xare ko ci àjjana firdawsi bi jaay nabi Mustafa, moom ak ñu fa fekk ñëpp ak ñi ko fa fekk bi jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Di leen wax nag gars yi abonné leen ci chaîne bi te bës cloche de notification yi, ndax suñ dugalee yeneen vidéo yi rek ngeen mën di ko am en direct. Jërë ngeen jëf.